Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fu waay mën a nekk rek, di nuyu sajaratu Tuuba ak dexu Kawsar, di nuyu itam ëttu Firdawsi ak Sidratul Muntaha ak Almurid Saadix, di nuyu mboolem ëtt yëpp rek te di leen siyaare bu baax, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu defal ndimbalam ak njéggalam, defal nu yërmandeem ci darajaay sunu wasila Seyxuna Sëriñ Mbàkke Abdoulaye ku sell ki. Di ko ñaanal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk ay leer ak i ngërëm, guddalu fanam, yëkkati liggéeyam bam kawe ba ñëpp gis ko, te liggéeyam bi àgg fépp ci àdduna ba mboolem jaami sunu borom yi subhaanahu wa taala yëpp jariñu ci darajaay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Xam naa dellusiwaat ci ndénkaane sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam dafa wax ne boo xamee ne Yàlla mooy borom kàttan, mu digal la, digle ci digal yooyu ay xiiwal yu tàmbale ci àdduna ba alaaxira. Nee na mu tere la, tëkku la ci ay tëkku yoo xam ne fii lay tàmbalee ci àdduna ba alaaxira. Nee na boo xamee ne mooy borom kàttan day te mooy def lu ko soob, nee na kon war ngaa làmboo ndigalam yooyu ngir nga jot ci digeem yooyu, waaye war ngaa moytandiku tereem yooyu ngir nga mucc ci tëkkoom yooyu. Mu daldi ne fayin alimta, ndem xam nga, anna lahu, na ko ñeel na ko moom Yàlla, alxudrata, kàttan. Boo xamee ne Yàlla mooy borom kàttan, amaraka, digal na la, wa waadaka, mu dig la ci ndigal yooyu, dig na la ci ay xéewal yoo xam ne day tàmbalee ci àdduna ba alaxira. Wa nahaaka, tere na la, wa awaadaka, mu tëkku la. Tere yooyu mu la tere dala cee tëkku, ndigal yi dala cee digal, dala cee am lum la ci dig, waaye tere yi dala cee tëkku. Wa kunta, nekk nga, muuxinan, di wóolu ne annahu, naka moom, xaadirun ala kulli shay'in, àttan na lépp. Boo demee ba xam loolu nag, nee na tam tasilu, di nga làmboo amruhu, ndigalam ya, wa tajtanibu, te di nga moytandiku nax yoo tereem ya. Maanaam nee na ndem xam nga ne Yàlla mooy borom kàttan, mu digal la ci ndigal yooyu, mu dig la ci, waaye mu tere la tere yooyu itam mu tëkku la ci. Nee na nga xam ne moom mooy borom kàttan te moo àttan lépp. Nee na ci loolu ci ngay sukkandiku ba làmboo ndigalam yooyu ngir am ci digeem yooyu, waaye ci ngay sukkandiku ba moytandiku tereem yooyu ngir mucc ci tëkkoom yi. Te moos Yàlla moom mooy borom kàttan, te loolu ku ne xam na ko. Man nga koo xam ci ayatul kawniya, man nga koo xam ci ayatul quraaniya. Ki jàngul alquran te amut ak seetantalit, bu xoolee ci ayatul kawniya ci lay xamee ne Yàlla mooy borom kàttan, ndax Yàlla joxañ na ko. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo yëkkati asamaan te amut ay keno yoo xam ne gis nga ko, nee na kooku mooy borom kàttan. Ndax doomu aadama bi bu xoolee asamaan muy felew lewi di wéy te xamut fu mu yem, te mësta gis kenn koo xam ne wax na ne gis naa keno goo xam ne keno gi ci keno yi keno yenn asamaan la. Nee na loolu ci ngay sukkandiku xam ne moom mooy borom kàttan. Nee na allahu lazi rafaa samawati bi xayri amadin tarawnaha. Yàlla mooy buur bi nga xam ne mooy yëkkati asamaan yi juróom-ñaar te amul benn keno boo xam ne gis ngeen ko wala ngeen mas koo gis mu bokk ci keno yi téye asamaan. Ba tey ci kàttanam gi ci lay wane ne moom moo tàllal suuf si def ci ay doj ak i dex. Wa huwa allazi maddal arda wa jaala fiha rawasiya wa anhaaran. Kooku mooy borom kàttan. Ci loolu nag boo ci xoolee ba xam ne mooy borom kàttan, te lu mu ne dinaa ko def, bu ko defee it kenn du ne ko lu tax nga def ko, lu mu ne duma ko def, bu ko defut kenn du ne ko lu tax defoo nangam. Nee na ci loolu ngay sukkandiku ba xam ne borom kàttan gii kat ku mu digal te dig la ci war ngaa def ndigale ngir nga am ca dige yooyu, waaye ku mu tere te tëkku la ci war ngaa moytandiku tere yooyu ngir mucc ca tëkkoom ya. Mu ne fen alimte, ndem xam nga, anna lahu, naka ñeel na ko moom sunu borom, al iraada, na mel laatu kaabi duhu shay, amul lenn luy jànkuwanteeg moom ba tee koo def nameelam yooyu. Li annu nag moom faalun li maa yuridu, mooy def lu ko soob. Nee na boo xamee ne Yàlla mooy borom kàttan te amut ku ko tee def kàttanam googu te mooy jëf lu ko soob, fa mata xatara, fu mu rote fii xal bi ci sa xol, alxasanaati, ay rafet rafet, fam di ilayha, wéy ca. Nee na fu ay rafet rafet tàbbee ci sa xol rek na nga wéy daal di ko def.
Wa in xatara ndem rot na nag fii xal bi ka sa xol ashayiaat lu ñaaw, fa tuub tuubal, li anoo nag moom alimun mooy aji xam. Nee na boo xamee ne Yàlla mooy boroom nameel te nameelam gi dara teew ko def, nee na fu lu rafet rote ci sa xol rek na nga gaaw def ko, waaye fu lu ñaaw tàbbee ci sa xol nee na na nga ko tuub. Nee na woo maakum ayna maa kuntum, mu ne fu ngeen nekk rek Yàllaa ngi ànd ak yéen. Wa xayyun aji dund la xabla xayaati kulli xayin, ci lu jiitu dund ak lépp luy dund. Wa xayaatu kulli xayin, nee na moom ci dund ak lépp luy dund moo koy dundal. Wa baada xayaati kulli xayin, te nee na dina nekk ci ginnaaw dund ak lépp luy dund. Maanaam moo jiit, moo jëkk luy dund, te luy dund ma ngi dunde ci loxoom, te lépp dina paase moom muy dund moom suñu borom subhaanahu wa taala. Noonu mu ko waxee rek, huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatin, moom moo jëkk te mooy mujj rek, mooy zaahir mooy baatin. Wa huwa hayyun laa yamuutu, mu ne moom day dafay dund te du faatu. Sëriñ bi ne wa huwa samiul basir, Yàlla mooy aji dégg ji mooy aji gis. Kon nag ci loolu nee na ngay sukkandiku ba lépp loo xamante ne tàbbi na ci sa xol ci lu rafet, nee na nga daal di gaaw def ko wéy ca. Lépp lu tàbbi ci sa xol nag ci lu ñaaw, nee na tuub ko. Mu waxaat ne maa amaraka bihi amaamaka, li nga xam ne sun borom digal na la ko ma ngi ci sa kanam, kon waaxul wéy jëm ca ndigal ya. Wa ma nahaaka anhu waraaka, lim la tere ma ngi ci sa ginnaaw, kon bu ko geestu. Wa ma tuhibbu, li nga xam ne danga koo bëgg, wa yasuruka te mu lay bégloo, wa yanfauka mu lay jariñ, wala yadurruka te du la lor, wala yaxuruka te du la war. Nee na loolu yëpp yaminuka ma ngi ci sa wetam ndijoor. Nee na kon joyal jëm ci sa wetam ndijoor rek. Wa ma taxaafu, nee na li nga xam ne danga koo ragal, wa takrahu nga koy sib, wa yadru muy lor, wa yaqur te muy wor, nee na simaalu ko ma ngi ci sa wetu càmmiñ, kon du mooy wetu càmmiñ gi bu ko xool. Nee na kon del joy jëm ci sa wàllu ndijoor, ndax ci la yu baax yi nekk ak xéwal yi, waaye na nga du mooy sa wetu càmmiñ. Nee na wayn aradta, boo bëggee jalba tuhib ma jalba ma tuhibu, nee na boo bëggee lépp loo xam ne bëgg nga ko mu ñëw nga xëcc ko, fam taslil awaamira, làmboo ndigal yi rek. Nee na ku làmboo ndigal loo bëgg rek loolu dina la yomb. Nee na wayn aradta daf amaata xaafu, boo bëggee joñ nag loo ragal rek, fajtani bi manaahi, nee na moytandikul tere ya rek. Waaw, nee na boo bëggee loo bëgg xëcc ko mu ñëw, da ngay làmboo ndigal yi suñu borom yi, waaye boo bëggee nag loo ragal mu joñu puusu, nee na moytandikul tereem yi rek. Mu daal di wax ne iyaaka na'budu wa iyaaka nastain, iyaaka yow rek, na'budu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow rek, nastain la ñuy sàkkoo ndimbal. Ci jaamu googu ci ngay xëcce li nga bëgg, ci sàkkoo ndimbalam googu moytandiku tere bi ci ngay joñe lépp loo ragal. Ba tey wax na ci ab tafsirul Qur'an, mu ne moom sëriñ bi wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, mu firee loolu ne maanaam wa in ta'udu bu ngeen limee ni'matallahi xewal Yàlla, la tuhsuha du ngeen ko tàkk, xewal Yàlla kenn mënu koo lim. Mu daal ne kullu nafasin bépp noyyi, min anfasika say noyyi, fa huwa min ni'amillahi, loolu de ci xewal ak suñ borom la. Mu ne noyyi goo noyyi rek ci xewal ak borom la. Daal di baamuwaat aaya ba wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Mu daal ne wa kullu xutwatin bépp jéego, min xatawaatika ci say jéego, fa hiya moom min ni'amillahi ci xewal Yàlla la. Nee na jéego boo jéego rek ci xewal Yàlla la. Daal di baamuwaat aaya ba ne wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Nga xam ne yow mi dox am na koo xam ne mënta dox, Yàlla téye nay tànkam. Nee na wa kullu xarakatin bépp yëngutu, wa kullu sukkoonin ak gépp dal, min ni'amillahi ci xewal Yàlla la. Kon na nga xam ne yëngu goo yëngu ak dal goo dal rek xewal ak sunu borom bi subhaanahu wa taala la. Waaye bu Yàlla téye xewalam, nee na doo mën a yëngal ab cër. Nee na laa yataxarraku du yëngutu, mutaxarrikun aji yëngutu, ilaa bi tahrikihi lu dul ak yëngalam. Nee na lépp loo xam ne yëngu na rek sunu borom subhaanahu wa taala moo ko yëngal, waaye moom ci boppam amut kàttan ak yëngal boppam. Wala shaakinun amut lenn luy dal ilaa bi taskini lu ci dalalam moom sun borom. Nee na lu dalit sun borom moo la dalal rek. Nee na fa huwa tabaraka wa taala Jàlla an ani taxaruki wa sukkooni. Yàlla daal mooy borom bu màgg bi nga xam ne màgg na ci lépp loo xam ne day yëngutu wala muy dal. Mu daal ne laysa kamislihi shay'un, amul lenn lu mel ni moom suñ borom subhaanahu wa taala. Walam yakun lahu kufuwan ahad, amut dendandoo. Allahu akbar. Sëriñ bi dafa indi tawxiid gu mat sëkk fii, donte nag lépp lu mu indi tawxiid lay doon. Mu daal ne laa ilaha illallahu, kenn du Yàlla ku dul Yàlla, waxdahu moom rek, laa sharika lahu, amut bokkaale. Yàlla rek mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul moom, amut bokkaale. Lahul mulku wala walhamdu, nee na mooy borom nguur te mooy borom sant. Wa huwa ala kulli shay'in xadir, nee na moom di àtt na lépp. Laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama, nee na dara nëbbuwut ci moom, moo xam lu nekk ci suuf la wala ci asamaan. Mu daal di ne xubbu dunya rësu kullu xati atin, bëgg àdduna mooy bopp bépp njuumte. Maanaam ki bëgg àdduna rek mooy tàmbali na ci bopp bépp njuumte. Nee na nag wa fuhima minhu, ci loolu la ñuy xame ne xubbul axiratu.